Yeey doxal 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 ñu dem. Yeey baax bareel dabal si bi boo ci baaxul dootoo baax ba abadan.
Jigéen, sama jigéen, yow jigéen, sàmmal tabul doore.
Lele Yàlla ni capal ma sabaram. Père Lisa lay wayal, mooy borom ñaari jabar yi. Ey, tey la koy wax de ba mu yëngu dara du ko dindi.
Père Lisa, tey ma woola Père Lisa, kooku sama waay la.
Père Lisa de lay wayal, moo baax, moo bëri ngor. Nee leen mooy borom ñaari jabar yi. Ey, dara du ko dindi.
Aminata, Amina,
E Amina, wuy Ami, capal ma sabaram bi ne Amina.
Tey ma juube la.
Yow Ami, yaay awa ba mu neex te dara ko dindi. E awa yaay awa fii awa fee dara du ko dindi.
Waay Kumba.
Kumba daal.
Xale
Man kenn du ma tontu de.
Eh Kara, bàyyil xale yi. Eh xale bu jigéen bi, kaay yow.
Boy,
Xam nga sa numéro yaay ah?
Yow yaa ngi ñaan.
Tijji ko, dugal ma.
Yow da nga yor loo liggéey sa lu yow dëgg fi de.
Déggoo ma de, man mën naa bañ a tabaski, mais xale yi danañ tabaski.
Ki nga àdduna bi nii, àdduna bi Sénégal léegi ay maye moo fi jeex.
Bul wax loolu, àdduna bi jàppalante la rek. Li nga yor nii Yàllaa la ko may, te Yàlla dafa wax man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Booy, man yooyu doxuma ci de.
Vraiment tey bett nga ma quoi, ak ni nga mel si dëkk bi.
Yow dëgg nga fit de.
Yow boo xoolee xale yi rek xam ne ñi ñu sonn la, même boo leen mënta jàppale sax, man ni nga doon waxee ak ñoom rek, ça me fait mal. Kara, xoolaata sa bopp waaye.
T'inquiète pas, man mooy loolu quoi, nañu génn débat boobu. Man xam nga ne man débat yi man dugguma ci. Xam nga saa yoo fi ñëwee ay affaires yu sew di fi am.
Non, du loolu sax, mais xam nga tamit xale yi mooy loolu.
Man xam nga ne ay dun xaaf laay dund, dund ma yi ay.
Waaw, loolu dëgg la, mais parfois ngay def lu baax, parfois ngay def lu baax.
Mais maa ngi def lu baax de. Lu baax daa weesu lu may def man. Jaamu Yàlla lu may jaamu Yàlla da ngaa weesu.
Vraiment xale yi mooy loolu.
Mais Yàlla baax na, instant bii kay booy xam nga laa bëgg. Instant bi sax benn affaire projet bu mag laa bëgg. Comme li ma la doon tegal ñu continuer ko quoi, mais bàyyi nekk fii di dugg di génn yooyu noonu doxul quoi.
Projet bi da nga ragal, da nga ragal. Def naa wax naa la defal démarche yi, defal démarche yi.
Mais xam nga
Financement bi nu mu munta toll, da ngay ñëw ñu dem banque, ñu jox ñi xaalis, ñu génn ko, ñu financé projet bi mu dem. Parce que luñ ci mën a gagné mooy ëpp fuuf lu ñuy jox pour comme budget buñ ciy dugal.
loolu nga gisee.
Yow xam nga loolu bu baax.
Mais da nga amul temps, loolooy sa problème. Mais bu ma la gisee tey balaa ma lay gisaat lu Yàlla xam doy na.
Mais nga woo man moom mooy loolu, heure boo ma wooyee dinaa ñëw.
Yaa ngi géré. Après naa si nekk.
Waaw, baax na.
Suñ demee naa xool na lañ ko gérer gars yi.
Amul problème, su ma jógee dama bëgg dugg place ba quoi, xool gars yi si lu nekk instant bi fu ñu toll.
Looy wax tey mënoo toog, mënoo toog, mënoo taxaw.
3 jours ñu jàll ma xool. Mais xam nga rek instant bi comme ni ma la wax sànq rek mooy loolu, instant bi tabaski bi ñëw na ba pare te yaa ma gën a xam.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Faaw ngay dem di yëngal quoi pour gars yi man la xam teel la pare.
Si day jeex, day jeex.
Mais bëggoon naa tamit nag xale yi nga bàyyi leen xel de.
Naa leen bàyyi xel, ñii xam naa fu ñu dëkk, naa fa dem.
Ah.
Loolu problème, naa fa dem.
Kon jeex na.
Demandé, ça tourne, action.
Si kuy jooy ndeysaan yëpp xiif dong moo jàpp, kase kase moo jàpp. Sama yaay moom ñàkk fu dul taxawaaw kase fi nekkee. Ah, xaaral ma ñëw sang sang la parce que dong tax. Xam naa ne kër gi man maay sa waay yëpp yëpp maa koy def, maa ngi sang, maa ngi toppatoo am naan ma ñëw. Ah, ok, naa sang sang boo xamante ne.
Ba mu yoo xamante ni ay dee dafa fàtte. Su ma mbëkk demaat, xam nga yii nii yéex na ko am, yii yéex na ko am. Am si man nii yéex na ko am.
Mag jaa ngi nii, comme que dem nga ci jàmm, ñëwaat ci jàmm rek, alhamdulilah wax.
Billaahi maa leen raw, dama leen nam carrément. Mais li ma gën a metti sama àdduna rek lenn la, masuma am lu ma metti. Sama yaay gaañu, ñu woo ma téléphone di ma ko wax, ma bëgg ñëw, xaw ma nu may ñëwee ndax fi ma jaar, bi may dem si gaal laa jaar, xaw ma kayit. Bul jooy, man maa waroon jooy, jooyu ma. Yow boo jooyee man nan laay def?
Jooy ma sax.
Dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bu baax, sant tamit ki la yor, moom mi la dëkkal fii. Nga xam ñu bëri ñoo ngi wër jëkkër boo xam ne daan am kër yu mel nii. Yow am nga lii, santal Yàlla. Man tamit maa ngi sant sa borom kër bu baax a baax.
Wallaay, loo ko sant da doy, ndaxte jàppale na ma trop sax. Xam nga lii yomb, ñëw dëkkal la ci kër gu mel nii, di la dundal lépp li nga xamante ne lu ma neex rek neex na ko. Instant bi damay béggee di xaar, awma benn stress.
Comme que yaa ngi bëgg rek, maa ngi bëgg.
Man yow rek laa doo xalaat ndax xam yaa ngi ci jàmm.
Man tamit yow rek laa doon xalaat, mu nekk xalaatante.
Mais Fallou, léegi ba changé nga naam. Suukar café bi mu ngi ci waañ bi. Mais pardon, kii sama mag la, moo naan ko jox ma ma naan, man am ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, xam.
Mais Sophie, kii kan la?
Kii moom mooy sama jëkkër bi.
Kii mooy sa jëkkër?
Waaw.
Sophie, sa jëkkër bi leen foo.
Merci, yow bàyyi
Lii la gars yi di wër de, xale jigéen yu xees yi lañuy wër.
Xam nga ma tëdd ci sa rakk danga kaa fàtte.
Ah, gaawal présenté ma ko, ma wax ak moom ful.
Yow bu wax dara, dinaa la ko présenté. Gis nga ko ni nga ko gisee nii, borom baax la, xol bi dara nekk ci.
Dara du ko dindi.